إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam.
Alhamdulilah, noo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala ci delsiwaat daje ak sunu mbokk yu tedd yi ci jataay bu tedd bi nga xam ne ñoonu baaxe, rëddal nu fi aw sas woo xam ne dañ koy jéem di ko bay saabu waxtu wa jotee. Yàlla dogal mu amoon daaw jéeg am daaw ren it sunu Borom tabaraka wa taala jàppandal ko. Loolu lu ñuy sante sunu Borom tabaraka wa taala la, ndax xat-xat yi demee na noo xam ne dige ko ba noppi matal ko ci lu tegaloo ba mat ñetti yoon, néew na muy jàppandi ci béréb yu bare bari yoo xam ne ay dige dana fa di faral di am. Kon tawfiqi sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi ci. Waaye di sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko séqalit ci seenu doxin ak seen organisation bi nga xam ne moom la Oustaz Omar doon wax léegi, ak xàll wi nga xam ne moom lañ xàll jaar ci di ni doxe, muy xàll wu am njariñ, xàll wuñ séentu ci moom meññeet, ndax ay ndaw lañ, seen bëgg diine moo leen yóbbee ñu dem sàkku ci xam-xam ba Yàlla wërsëgale leen ca lañ ca am, ñu wëlbatiku organiser seen bopp di baaxe seen mbokki jullit ca lañu xam. Yemuñu ca loola, seeni itte it yépp yoo xam ne dafa laal seenu dund tam doon am njariñ, ñuy participer ci loola. Loolu nag tawfiixi sunu Borom tabaraka wa taala ju rëy la. Ñu ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu saxal leen ci manhaj boobu te defal leen ay jàppandal yoo xam ne danañ ca mën a continuer ba lépp luñ ca yéene ñu mën koo def ba def loo xam ne luy kawe seen njort la. Lépp doon njariñ loo xam ne dafay dellu ci jullit yi ak ci askan wi, dellu itam ci lislaam ji ak ci woote bi. Waxtaanu tey wi dafa jëm ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la, ndax dafa jëm ci al axlaaq, ndax al muamalaatu al xuluqiya fi mandur al islaam, noonu lañ mujj tëggee waxtaan wi. Ndax muamalaat, baat bi rek maanaam mooy jëflente. Jëflente nag dafa mel ne aw yaram wuy daw. Yaram wi daw am na lu nekk ci biir di ko conduire, moo xam yaramu nit la, moo xam yaramu daaba la, daaba juy noyyi wala ju noyyi wut. La ngay gis ca bitti mu di ko def, loola mën nga ko tudde muamalaat, waaye daa am lu nekk ci biiram nag di ko conduire, nga xam ne loolaa koy doxal. Loolu bu dee ci doomu aadama, kooku mooy jikko, jikko ju rafet. Sa yëngatu yi ngay def ci bitti, ñi di ko gis di ko rafetlu wala ñi koy ñaawlu, ci jikko lay dellu. Moo tax muamalaat boobu ñu tënk ko ci al axlaaqiya wala al xuluqiya. Danañ ci waxtaan ci ay tomb yoo xam ne xëy na mu dem ba jege 10 wala 11 sax, yoo xam ne ay waqafaat rek laa ko tuddee, taxaw ci dara, seetlu ca dara, jóge ci jàllaat ci leneen, jóge ci jàllaat ci leneen, incha Allah, ba li ñu jot a tëral jeex ci ak gàttal. Su ko defee la des ci waxtaan wi, ni ko al ustaaz Mbay waxe, ñu doxale ko noonu. Waqf bu njëkk bi day dellu ci taarif, maanaam xamle, définir li ñu tudde al axlaaq, maanaam jëflante ci wàllu jikko. Waaye jikko ci boppam lañ bëgg a xam lu mu doon, jikko ju rafet. Jikko ju rafet, boo xoolee boroom xam-xam yi niñ koy définir, daanaka dafa doon lu xaw a jafee xamle, ndax dafa am ci sharia baat yoo xam ne Yu jafe xamle la. Lu mel ne albir, nga xam ne daanaka lépp lu baax rek mën nga ko dugal ci biir, daanaka noonu la al axlaaq xaw a mel. Moo tax boroom xam-xam yi koy taarif yépp, muy ñi koy définir di ko xamle, dañuy xool lenn ci ay jeexitam ak i meññetam, ñu jaare ca loola ngir leeral lan mooy axlaaq. Alxasanul Basri, biñ ko laajee jikko mooy lan, maanaam xusnul xuluq, daf ne alkaramu wal badlu wal ixtimaal. Alkaram mooy baax, tabe. Albadlu mooy nangoo joxe rek, benn lañ daanaka. Al ixtimaal mooy nangoo muñ yi ñu lay sëf ci yu metti ci ay wax ak i jëf, nga muñ ko. Nee na yooyu bu àndee mooy doon jikko. Al imaamu Shaabi daf ne xusnul xuluqi aldillatu wal atiyatu wal bishru alxasan. Nee na jikko ju rafet daal mooy nga nangoo toroxlu, boole ko nangoo joxe, boole ko ak nangoo doon ku kanamam belli, mooy kanam gu naat goo xam ne boo gisee boroom xam ne boroom fasu ko, waaye daf ko ubbi ci kanam jullit yi. Loolu mooy al bishrul xasan. Abdullah ibn Mubarak daf ne xusnul xuluq mooy bastul wajhi, ba tey mooy leeral sa kanam, wa badlul maarufi, ak la nga am ci lu baax nga di ko joxe, muy wax wala jëf, wa kafful ada, ak na nga bañ a lor kenn ci wax wala ci jëf. Salaam ibn Muti dañ koo laaj lan mooy xusnul xuluq, moom mu daal di koy way ne ki am jikko yu rafet, taraahu ida ma jitahu mutahallila ka annaka tu'tihi alladi anta saailuhu. Nee na la jëkk ci moom mooy xar kanam bu leer, du fas kanamam ci kanam nit ñi. Te nee na boo dikkoon tey di ko laaj si tey 10,000 di ko ko ñaan, nee na réaction ba du wuute ak nga ne ko dama dikkoon tey di la indil 10,000. Ka annaka tu'tihi alladi anta saailu. Li nga koy jox, li nga ñëw di ko ko laaj si, wuutewul ak soo ñëwoon di ko ko jox si. Kooku de defe naa tabe na. Mu ne walaw lam yakun fi kaffihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqi llaha saailu. Nee na bu fekkoon ne dem na ba ténqam li dara desu fa lu dul ak ruuxam, nit ñëw di ko laaj si sax, nee na mu jox la ko. Mu ne kon waay waay falyattaqillaha saailu, ne ñi koy laaj nañ ragal Yàlla, ndax ginnaaw loo ko laaj mu jox la ko, ba ruux gi sax su fa desoon boo ko laajee sax mu jox la ko. Huwa albaxru min ay nawaaxi ataytahu fa lujjatuhu almaaruufu waljuudu saaxilu. Nee na mooy géej gi, ak foo ko mën a jógee, boo dikkee da nga fekk mu doon géej. Duus ya, nee na mooy duusi géej gi nga xam. Nee na loolu mooy lu baax lam yore, almaaruuf ca moom. Wal joodu saaxilu, nee na tabe mooy tefasam, maanaam tabe foofa la yam. Al imaam Ahmad Ibnu Hanbal dañ ne ko lan mooy xusnul xuluq? Mu ne an la taxdaba wala taxqid, mooy nga bañ a mer te bañ a noonoo kenn, doon nitu jàmm. Boo xoolee kàddu yooyu jàll yépp ci xamle xusnul xuluq mooy lan, kenn ku nekk dafa xool lenn ci màndargay mbaax mu tudde ko jikko ju rafet. Yooyu yépp nag boo ko boolee, xusnul xuluq maanaam jikko yu baax làmboo na ko. Moo tax yombuta defal benn définition boo xam ne li ñuy tudde aljaamiul maani, nga xam ne day boole mboolem afraadul muarraf, nga xam ne li lépp da ciy dugg, nekk maani li duxuli gayriha, nga xam ne lu dul lu ca bokkul du ca dugg. Loolu lu jafe-jafe la.
Waaye nag teewut mënees na koo tënk tënk boo xam ne dana ko xaw a làmboo. Moo tax dañ koo jéem ñu ne daal mooy muraaatu al aadaab alsharciya fi muamalati alxaas wal aam. Muraaat al aadaab alsharciya fi muamalati alxaas wal aam. Loolu biñ xoolee mboolem, wala boog lu bari sax, ne xool lépp yombut, waaye biñ xoolee lu bari ci li nga xam ne boroom xam-xam yi définir nañ fa jikko yu rafet, dañ koo jéem a tënk ci ne sàmmonteeg teggiin yi sharia tër ci jëflante ñépp, sàmmonte ak teggiin yi sharia tër ci sa jëflante ak ñépp nag. Kon loolu day doon tënk boo xam ne day mel ne xusnul xuluq day dugg ci biir. Xusnul xuluq nag, wala maanaam wàllu jikko fi manzuril islaam ak jikko ci an nuzum wal qawanin al bashariya, dafa am ak wuute gu rëy. Maanaam jikko ci ni ko lislaam gise moom ak tëraliini doomu aadama yi ak seeni jëflante ci bitti niñ ko gise ci loo xam ne bokkul ak lislaam, dafa am ak wuute nag gu rëy rëy gu dox fa diggante ba. Li ko waral moo di ne lislaam jikko yu rafet dafa am fu muy tabaxu, daa am fondation bu jiitu mu ñëw tege ci kaw. Fondation boobu mooy pas-pas, al aqida wal iman. Bu dee nag ci jëflante doomu aadama yi xam dañ koo tër te diine taxu koo jóg, diine bokku ca, amaana ña ko tër sax mën nañu bañ a jox ab jullit, ñoom wàllu jikko dañ koo teg ci kaw maslaha, maanaam intérêt. Mën ngaa gis ku baax lool, fonk ràndiwoom, lu mu la wax dana ko jéem kem kàttanam, lépp lu aju ci jëflante dana ko teg ci yoon ya nga xam ne moom lañ tër. Waaye boo ko gëstoo ci biir lu tax mu di ko def, moo di ne lii bu ko deful mën naa ñàkk ay client, wala lii bu ko deful mën naa dajeeg yoon, wala bu ko defut mën naa yàqub liggéeyam. Kon intérêt moo ko lal. Bu dee jullit bi nag, maanaam ci mandurul islaam, gisiinul islaam ak tëraliinam, nit ka ba muy rafetal ay jikkoom, la ko lal mooy ngëm Yàlla. Dafa gëm ne moom nii lañ ko sant mu war a mel noonu. Su melul noona rek musiba lay doon ci moom, ndax baaxul fii ci tey te ëllëg itam du baax. Kon kooko xoolut ndax su melee nii dana am bénéfice wala du ko am, te sax nag da koy am, ndax lislaam na mu ko tëre boo ci jaaree sa àdduna mën naa baax, sa ëllëg baax. Waaye nag jamono yam koy def moom àdduna ji moom mooy ñëw après, waaye li ko tax a jóg nag dëgg-dëgg du loolu, mooy na def li ko boroomam digal. Loolu moo tax dafa am irtibaat muy ak laxasoo bu dëgër ci diggante ngëm ak jikko. Saa bu imaan dëgëree, ngëm Yàlla dëgër, faw faw mu meññ ay jikko yoo xam ne yu rafet la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: akmalul muminina imaanan axsanuhum xuluqa. Ki gën a mat ci jullit yi ngëm Yàlla mooy ko ci gën a rafet jikko. Nga daal di gis irtibaat bi dox, jote gi dox diggante imaan muy ngëm Yàlla gi ak jikko ju rafet ji. Kan moo gën a rafet jikko? Mooy ko gën a mat ngëm. Ci aay yu bare bari da ngay gis ne sunu borom tabaraka wa taala dafay junj di wone ne ngëm Yàlla gi ak jikko yu rafet yi dañoo ànd. Moo tax boo xoolee da nga gis iqtidaau l iman lil adl, ne imaan ci boppam dana tax nit ki maandu. Imaan ngëm la, waaye maandu ci jikko lay dellu. Borom bi ne: yaa ayuha alladina amanu kunu qawaamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yéen ñi gëm, foofu la tàmbalee. Yow boroom ngëm gi, nee na li ngay def ci seede ak lu ko nur na Yàlla tax. Nit ki dëng bu mu tax nga tooñ ko yow. Nit ki dafa dëng bu mu tax nga tooñ ko. Waaye na nga maandu, ndax maandu mooy ragal Yàlla. Kon nga xool ngëm gi la la woo, yaa ayyuha alladina amanu, ba nga wuyoo ko ci ngëm gi nga xam ne moo sax ci xol bi, mu digal la nga maandu. Kon nga xam ne ngëm gi moo maandu gi ñoo ànd.
Ba tey iqtidaau l iman li sidq, ngëm gi ci boppam bu dëggoo daf lay indil ak dëggu ci boppam. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Ngëm gaa nga fa, kon góorgóorlul ba ragal Yàlla te ànd ak ñu dëggu ñi, ndax ngëm gi loolu la war a jur. Nga xoolaat gis foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam buñ dikkee ci iqtidaau l iman lil xayaa, kersa sax ngëm Yàlla gi daf ko war a indi. Mooy tolloog wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadisu Buxaari ak Muslim: al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba wal xayaau shu'batun min al iman. Nee na ngëm gi buñ ko doon séddale ay xaaj dana dem ba ci 70 xaaj, waaye kersa benn la ca xaaji ngëm Yàlla yooyu. Nga xool gis kersa, nga xam ne jikko la bu rafet ni mu doone ab xaaj ci biir ngëm Yàlla. Loolu lépp dafa lay woon irtibaat bi dox diggante gëm Yàlla ak jikko. Kersa nag ci baatu ci waxi wolof léeg-léeg dadul joxe maanaam mi mu war a joxe dëgg-dëgg, ndax bu dee ci arab moom am na nuñ koy séddale. Am na lu ñu tudde alxajal, kooku mazmuum la. Am lu ñu tudde alxayaau, kooku mamduux la. Maanaam alxajal lu baaxut la, waaye alxayaa nag lu baax la. Te ñaar yépp wolof da koy firee kersa. Kersa dafa am kon kersa gu baaxul. Kersa gi baax te sharia tagg ko mooy kersa gi ñuy tudde jomblu, am looy jomb. Yow daal jomb nga di mooy Yàlla, yow daal jomb nga di lekk alali jàmbur, yow daal jomb nga ñu yëkkati dégg ci sa làmmiñ wi nga yëkkati kàddu goo xam ne gu ñaaw la jëmale ko ci doomu aadama. Jomblu nag li ko wuutaleeg yu baree bari mooy jomblu jikko la bu ne ci biir nit ki, nga xam ne su wéetoon moom dana yëg ne deretam jii daw ci moom tax na moom rus na nangam tuuti na ci moom ba xalaatu ko sax, même su fekkoon ne benn doomu aadama gisu ko, benn doomu aadama déggu ko, kersa googu ak jomblu googu tax na du def lu bon. Kersa gi baaxul nag nga xam ne mooy alxajal, mooy suñu waxee rek nga yor saw loos doo def dara, bu ful la jotee sax nga ne loolu duma ko def, bu wax jotee nga ne naa ko bàyyee gaa yi, donte li nga war a wax farata la. Googu façon kersa ak ñàkk bopp lay firi. Lislaam bëggul ku ñàkk fulla. Ñàkk fulla mooy wax jot te waxoo, wala jëf jot te jëfoo. Lu ci jot lu nekk dafa war a taxaw, da nga caa war a taxawee na mu gën a rafete, doxale ko noonu. Lislaam jullit bu mel noonu la soxla. Ba tey iqtidaau l iman lil karami wal bazl biñ koy définir yu mel noonu dikkoon na, moo di ngëm Yàlla ci boppam day tax nit ki nangoo joxe. Yonent bi sal teraanga, teral doomu aadama yi, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Koo xam ne dangaa gëm Yàlla, gëm àllaaxira, nee na na nga teral sa gan. Addis boobu mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Kon nga xool ngëm gi ni mu ko jëlee, taqale ko ak la ca meññeet ma mu war a am, muy nangoo teral say gan. Nga xool iqtidaau al iman li sabri wa shukr, ba tey nangoo muñ ak nangoo sant. Nangoo sant loolu ci jikko lay dellu, waaye ngëm Yàlla da koy indi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ajaban li amri almumin inna amrahu kullahu xayr. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na yéem na mbirum ki gëm Yàlla, ndax nee na mbiram daal léppam aw yiw la. Wa laysa dalika li ahadin illa lil mumin. Nee na loolu ku gëm Yàlla dong nga ko am, sa lépp doon aw yiw. In asaabathu sarraau shakara fa kaana xayran la. Su fekkee ne xéewal da koo dikkal, mu sant Yàlla, mu doon aw yiw ci moom. Wa in asaabathu darraau sabara fa kaana xayran la. Rawaahu Muslim. Su fekkee ne metti metti dafa wàcc ci kawam, ab nattu, mu muñ ko, nee na mu doon ci moom aw yiw, ndax muñ dafa am tuyaaba. Inna Allaha maa sabirin. Maqaama bu kawe kawe la, moo di ne ki muñ, borom bi tabaraka wa taala dafay ànd ak moom, daf koy dëgëral. Kon muñ doon na loo xam ne maqaama boo xam ne ngëm Yàlla daf ko war a indi.
Ndax ñoom ñaar ñoo ànd. Ginnaaw ngëm a ngi fi, li tegu ci sa kaw ci ay nattu, wala li ñu lay rëbbe ci ay nattu yoo xam ne ay neex-neex yu nekk ci sa kanam la, te boo ko toppee da nga topp seytaane, tàbbi ci musiba, nga muñ loolu. Defe naa sunu jamono ji bokk na ci jamono yi nga xam ne xeeti muñ yi ñuy wax, muy muñ topp Yàlla ak muñ ci moy Yàlla ak muñ ab nattu bu wàcc ci sa kaw. Muñ ci topp Yàlla, ñu bari war nañ cee góorgóorlu. Bu seddee nga jàpp ci ndox mu sedd mi dem julli ji, bu koor jotee, bu naaju tàngoon itam nga woor. Waaye nag muñ mooy Yàlla gi nga xam ne mën nga koo def te benn doom aadama du ko yëg. Mooy Yàlla googu mën naa dugg fu nekk, mën naa dugg ci alali jàmbur joo xam ne mën nga koo lekk te kenn du ko xam, mën naa doon alali réew mi, mën naa doon alali kees gi ñu la dénk yow borom mbooloo mi, mën naa doon alali ka ngay jëflenteel ci bitig ba wala jëflenteeg moom ci kaw suuf nga mën a lekk am. Waaye mën naa dugg ci geneen i mooy Yàlla yoo xam ne dem nga ba wéet foo xam ne kenn mënatu laa contrôler. Ku xool appareil yi nit ñi jëfandikoo tey ak li ci nekk ci lu baax ak li ci nekk ci lu bon, ak na nit mën a wéete fi béréb sàngu ci mbàjjam, kenn fekkewut, kenn xamul, mën naa doon guddi ñépp di nelaw, mu ubbi appareil am di gis njaaxum yoo xam ne kenn xamul lu mu doon ci àdduna, ci ay xeeti mooy Yàlla. Mu toog di ca xéewal bakkanam, di ca topp seytaane. Loolu yomb na lool léegi, defe naa ne. Kon kooku nattu la. Muñ ko ci muñ yu jafe yi ci la bokk. Te borom bi tabaraka wa taala day nattoo ci yu mel noonu. Saxaaba yi ridwanullah alayhim, borom bi tabaraka wa taala nattu woon na leen ci lu mel noonu. Xam nga ne koo xam ne dangaa nekk Madina, soo xëyee di rëbbi, léeg-léeg nga rëbb ba ngoon sooy, doo gis dara loo jàpp. Ngeen omra nag jëm Màkka wala ngeen armal di aji, fa ñu dal kéwal yeeg ya ñu daan jéem a rëbbeeg yépp waaxu dikk taxaw wër leen. Nga xam ne boo tàllalee sa loxo jàpp kéwal, loolu nattu la. Wala nabluwannakum bi cheyin min alsayd, ya ayuha alladina amanu la yabluwannakum allahu bi cheyin min alsaydi tanaaluhu aydikum, boo tàllalee sa loxo mu jàpp, wa rimaaxukum, boo sànnee mu jam, li yaalama allahu man yaxaafuhu bil xayb, ngir borom bi tabaraka wa taala xam kan moo ko ragal nag ci xëyb, kan moo ki nga xam ne dafa bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala. Muñ googi, mbokk yi, bokk na ci yi nga xam ne jamono jii, jamono ju ne la baax, waaye jamono jii la gën a feddliku. Ndax kat loolee doon gaaral saxaaba yi, mu doon ab nattu ci ñoom ñi mucc ca, maanaam bu dee examen nga xam ne ñoom jàll nañ. Ñu bari tey borom bi tabaraka wa taala mi ngi leen di nattu ci soyd boo xam ne boo tàllalee sa loxo jot ci. Mën naa doon ab téléphone, mën naa doon ab tablette, mën naa doon dara nga xam ne yaa ngi ci sa néeg yow dong, bu la neexee lu bon ngay seetaan loo xam ne kenn fekkewu ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit dana fa jekku mooy Yàlla, nga xam ne bu dee nit lay jëflenteel moom dana ko def. Waaye nag li ya'lam allahu man yaxaafuhu bil ghaybi jooju, su dee mi ngi koy teewlu, nga xam ne xam na ne fii mu nekk moom dong nekku fa, kon su boobaa dana mucc ci lu mel noonu. Kon muñ googu jikko la boo xam ne ngir mu nekk ci nit ki, ngëm Yàlla ga moo fay nekk. Shukru it dafa doon loo xam ne lu am solo la, ndax shukru li ci jiitu mooy sant sa borom tabaraka wa taala lim la defal ci xéewal. Boo xëyoon toog ci suba di compter, di waññi, di xool lim la defal ci xeeti xéewal li nekk ci yow, da ngay xëy di waññi, di waññi, di waññi ba ngoon, doo xaajal. Boo ca saxoon weer it, bis bu nekk nga gisaat geneen goo xam ne waxoo ko woon, nga ne des na geneen. Sa cër yi rek boo toogoon di xool benn bu ci nekk lim lay jariñ, nga xam ne bu ñu lay bëggoon a jox àdduna ak li ci biiram ne la nañ ko dagg, da ngay bañ, da ngaa bëgg mu des fi, li muy jariñ mu di ko jariñ. Benn bu ci nekk lam man ne la ko borom bi tabaraka wa taala joxe, moom dong moo ko man. Muy xéewal yoo xam ne wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Kon nga nangul ko sunu borom tabaraka wa taala ne moo la ko jox, kooku benn la ci cant gi. Ñaareel bi mooy nga sant ko ci. Ñetteel ba mooy nga jëfandikoo ko ci lim bëgg moom sunu borom tabaraka wa taala. Kooku mooy shukru. Shukru nag léeg-léeg ay nit def ci ay njuumte yu mag. Benn, Yàlla xéewal nga sant keneen ku dul Yàlla. Boobu mooy bi ci gën a rëy, ndax ci bokkaale lay dugg.
Beneen mooy ku dul sant. Nit ñi am na ci ñoo xam ne duñ sant kenn, même bu leen nit defaloon sax duñ mës a dégg ci moom mu ne jazakallahu xeyran, duñ ko ko wax. Day jàpp ne rek moom moo yeyoo lii, moo tax ñu defal ko ko, kon jërut sax mu di ko sant wala mu di ko def dara. Lii daal sama cër a jox na ma ko, la shukra ala waajib, jeex. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy dundee ci kaw suuf si. Ñooñu nag amuñu xéewalu maqaamam sukkur. Kon sukuru bu dellu ci sunu borom tabaraka wa taala ci xéewal gim la defal, nga nangu ne moo la ko defal te keneen defalu la ko nag ku dul moom, def ko ca lam bëgg ba tey moom xéewal googu mu la xéewale. Ba noppi bu fekkee am na waasita boo xam ne ci moom la jaare, Yàlla jaarale ko ci moom, moom waasita boobu nga sant ko ci, ndax ku dut sant nit du sant Yàlla. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yooyu ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe, daf ne ajaban li amril mu'min. Kon ngëm Yàlla gi moo fay nekk, loolu door faa nekk. Lii gàttal tomb boobu nga xam ne dama ko boole ak définition bi moo di lislaam ci buntu axlaaq, muy buntu jikko, li ko wóotale ak leneen lu mu mën a doon mooy dafa jiital tabax bi, wutal ko fondation bu dëgër, muy ngëm Yàlla gi ak pas-pas bu wér bi, ne tabax boobu su xaseet wér, jikko yi ba ñu dikkee yépp jikko yu rafet lay mën a doon. Saa bu jikko ñaawee ci benn jëflante bu mu mën a doon, boo gëstoo am na ayib boo xam ne daa nekk ci pas-pas ba wala ca imaan ba boo xam ne moo tax mu feeñ foofu. Lee moom luy feeñ la rek, mel ni garab goo xam ne dafa sax xob yépp war a ànd naat, nga xool gis ci car boo xam ne dafa jekki-jekki wow. Ña xam garab xam nañ ne buñ gëstoo loolu, loolu day dellu ci benn reen, ci reen ya ca suuf moo feebar, moo tax car yi ci kaw nga gis mu wow. Jikko yi noonu rek la mel. Ñaareelu taxawaay bi moo di ta'dibullahi nabiyahu alayhi salaatu wasalaam wa tarbiyatuhu ala xusni alxuluq. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sunu boroom tabaraka wa taala daf koo yar, jàngal ko jikko yu rafet ba mu àgg ci doon ko rafet ay jikko, ba sunu borom tabaraka wa taala tagg ko ci jikko yu rafet, ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim. Muy waxiinu Alxuraan woo xam ne wu xóot la, wu jafee àgg la itam nag, ndax wa innaka ak fedd lee ngi foofu gu dëgër gu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wëlbati ko feddliwaat ko ci dugal laam ga ca alaaja la ala, ba noppi jëfandikoo baatu ala bi nga xam ne ci kaw dara lay nekk. Maanaam buñ jëlee alxuluq alxasan, muy jikko yu rafet yépp, jal ko ba mu nekk ab angaar, yow da ngaa yéeg ca kaw toog, la ala xuluqin azim, dañ laa yëkkati nga toog ca kaw loola. Yooyu yépp boo ko boolee daf lay jox benn jeneer ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fan la àgg ci jikko. Waaye nag bu la neexee nga ne kon kooku kat da dib yonent boo xam ne Yàllaa ko tànnal boppam, sotti ci moom ay jikko, kon xëy na man damay jéem waaye mënumaa mel noona. Li am solo moo di nga xam ne loolu des koy fàggu, maanaam des koy fàggu. Bul yaakaar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa xëy rek àgg foofa. Borom bi tabaraka wa taala ci boppam daf ko doon yar, continuer di ko jubbanti. Te booy jàng Alxuraan da nga ciy gis ay màndarga. Dëgg la, maasuum la, du tàbbi mukk ci bàkkaar bu mag ci wax wala ci jëf, waaye nag léeg-léeg mu dem ba yàgg mu am lu rëcc. Li ñuy wax xilaaful awlaa daf ko doon dal. Day dem ba mu yàgg am loo xam ne nii la woon, mu jaare ko nee, Yàlla ne ko déet, du noonu de. Ndànk-ndànk di ko def ndànk-ndànk ba yooyu yépp jeex, mu door ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon loolu dan ciy jariñoo ne nit ki kat fi nga toog tey jii yëg ci sa bopp ne am nga yu bari ci wàllu jikko ak muamala yoo xam ne da nga faa feebar ci wàllu jëflante, yëg ne mën nga koo soppi, yëg ne mën nga koo soppi ndànk-ndànk ba mu jeex. Te xamal ne nit ki li nekk ci moom ci jikko yu baaxul moo mën a def effort mu dañ, borom bi tabaraka wa taala defal ko tawfiq. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Faw nga def effort, suñ borom tabaraka wa taala Door laa jàppale. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Li ëpp solo mooy nga yëg ne man manqué sàngam mi ngi ci man, te loolu yëg naa ko, nga jéem a def effort nag ngir mu dañ. Misaal yi li ma la doon wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne borom bi daa am fu mu jaar ak moom ba mu defaru, gannaaw boo xamee ne tànn na ko ba mu doonub yonent ba àggal ba mu yónni ko, mu nekk ci biir daaw bi di def ab liggéeyam. Léeg-léeg mu def loo xam ne day wuuteeg na ko borom bi bëggee woon, borom bi tabaraka wa taala yëgal ko. Xeexub Tabuk dafa jot, yonent bi alayhi salaatu wasalaam woote ci waxtu woo xam ne waxtu tàngoor la, ñépp di dem, nit ñi dajaloo di ñëw di joxe seen kàddu ne man danaa dem. Am ñuy ñëw itam di ko wax ne man kat du ma mën a dem ndax njaboot gi nangam nangam, dama fi bàyyiwul dara, ñii ne nangam, ñii ñëw, ku ñëw joxe ngànt it mu ne la baax na, mën ngaa dem toog. Borom bi tabaraka wa taala ne ko dé du noonu, afa allahu ank lima adinta lahum, lu tax nga di leen wax ne mën nañoo toog, xatta yatabayana laka alladina sadaqu wa taalama alkaadibin. Lu tax mënoo xaar nga nattu leen ba xam ñi dëggu ci ñoom ak ñi nga xam ne dëgguwuñ, nga door leen ne mën ngeen a toog? Kon benn kàddoo ngoog bu jógee ci moom alayhi salaatu wasalaam, wala benn jëflente boo xam ne du woon noona, sun borom tabaraka wa taala ne ko du noonu. Waaye nga xool nag ni borom bi waxee ak moom, bi mu ko daataan yedd da koo jëkk a jéggal ba noppi, afallahu ank, Yàlla jéggal na la, waaye nag lu tax ngay def ni loola jeex na, duutu am. Xeexu Badar ñi ñëw moo jiitu woon loola sax. Ñi jàpp ay prisonniers, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daje saxaaba yi, nu ñuy def ñii ñu jàpp ñu nekk ay prisonniers yoo xam ne ñu ngi ci sunuy loxo, bokk ci yéefari Màkka yoo xam ne lu ne teg nañ nu ko ci àdduna, nuñ leen di def? Omar ibn al-Xattaab ne nañ leen rey, nañ rey ñépp. Abu Bakar Siddiq radiallahu taala anhu ne nañ leen yërëm, te sax mën nañoo am njariñ, maanaam comme que am na ci seen biir ñu mën a bind, mën a jàng, te soxla nañ ay jàngalekat, nañ leen jox ku ci jàngal nit ba mu mën a bind, loolu doon sa jot boo amee xaalis, boo amul xaalis, boo amee xaalis nag nga jot sa bopp, mu doon lu jariñ jullit yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël xalaatu Abu Bakar, Alquran wàcc ne ko du noonu. Maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yusqina fi l ard, turiduuna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun xakim. Yaraange ju xaw a diis la ba àgg ci ne da ngeen a bëgg àdduna sax nag, maanaam jotu googu yi ñuy jotu di leen ko jox xaalis boobu, ndax loolu moom ngeen gën a bëgg, te borom bi tabaraka wa taala allaaxira la gën a bëgg moom, maanaam allaaxira la leen bëggal waaye bëggalu leen àdduna. Muy jeneen yaraangeeti yu wàcc ci seen kaw. Meneen mbir ñëwati, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab arab la bu bokk ci Quraysh, lislaam wàcc ci moom, am ay aada yu fa nekkoon ak i cosaan yem ci gisoon yépp jàpp ne yu rafet la, daf ko doon jëfandikoo. Saa bu lislaam wàccee nag ne ko du noonu, mu door a bàyyi booba aada. Bokk na ci aadaat yooyu aaday tabanni, mooy adopté nit. Jekki ba mu yàgg daal nga ne diw sàngam mooy sama doom, te fekk juróo ko. Di jëflenteeg lépp lu ñuy jëflenteeg doom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa adopté woon Zeyd Ibnu Xaarisa, def ko doomam, bañ di ko wax Zeyd Ibnu Muhammad, loolu rek lañ ko xame woon. Zeyd màgg bëgg soxna, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam may ko soxna su bokk sax ci Quraysh, Zeynab. Dem ba jëmmi jamono alxuraan wàcc tere nag tabanni, loolu daganut kenn di woo nit lu dul di ko delloo ci baayam, waaye ku la jurut buñ neeti Zeyd ibnu Muhammad. Yemul ci loolu, borom bi tabaraka wa taala ngir loolu mu tere mu mën a leer nañ ñi ne doonut doom, mu ne ko jabar ji, soxna si ñu mayoon Zeyd, na ko wacc nga jël ko. Mu doon nag lu diis gann nag, loo xam ne kenn mënu ko supporter ci àdduna, parce que kenn xamul nit ñi nan la ñuy. Léegi doomam la, ëllëg ñi ne doonatul doomam, yematul ci loolu, ñu ne ko na wacc soxnaam si mu takkoon nga takk ko nag faf.
Loolu mënu koo wax, mu denc ko. Borom bi tabaraka wa taala mi wàcce ci moom loolu dogal ak noonoo gu metti ci diggante Zayd ak soxna si. Diggante bi daal di jaxasoo, kenn mënatu cee gis sa moroom. Ñuy ànd di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di leen defare. Suñ dikkee rek mu ne ko amsik alayka zawjak, téyal sa soxna te muñal ko, def lii, def nangam ak nangam. Bi mbir mi demee ba jéeg bay bëgg a doy waar nag, ci la Alxuraan wàcc nag: wa id taqulu lilladi an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqillah wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdih. Muy lu doy waar. Nee na ko yaa ngi wax kii nga xam ne Yàlla da koo defal xéewal ci mu dugg ci lislaam, wa an'amta alayhi, yow it nga defal ci moom xéewal ci goreel ko, ndax Zayd nekkul woon gor, dañ ko goreel. Nga naan ko amsik alayka zawjak, nga naan ko téyal sa soxna. Borom bi ne ko wattaqillah. Wattaqillah yi nee nañ borom bi moo ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala daa bokk ci li yonente bi alayhi salatu wasalaam wax Zayd ne ko amsik alayka zawjaka wattaqillah, téyel sa soxna te ragal Yàlla. Waaye nag wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdihi, loolu moom yonente bee ko moom. Yaa ngi nëbb loo xam ne Yàlla dana ko feeñal. Tegal ko ci ne ko wa taxsha nnaasa wallahu axaqu an taxsha, yaa ngi ragal nit ñi te Yàlla moo gën a yeyoo ñu ragal ko. Kon Yàlla mi nga xam ne moom moo wàcce ci yow Alxuraan, moo la tànn nga doon ab yonent, mu ne la kii na ko wàcc nga takk ko, yow loolu mënoo koo dégg. Kon yaa ngi bàyyi nit ñi xel nag ba mu ëpp. Wa taxsha nnaasa, yaa ngi ragal nit ñi, wallahu axaqu an taxsha. Tarbiya, yar ab yonentam. Lu ca tegu, fa lamma qada zaydun minha wataran zawwajnaakaha. Bi nga xamee ne nag aajoy Zayd jeex na ci ba mënatu koo supporter ba mu fase ko, borom bi tabaraka wa taala nee na may naa la ko nag mu doon sa soxna. Likay laa yakuna ala almuminina xarajun fi azwaaji adiyaihim, ngir jullit yi bañatee am benn empêchement, yëg-yëg bu diis ci soxna yi ñañu ne woon wuyeey seeni doom lañ. Adiya la ko tudde, ñoo xam ne dañ ne woon wuyeey seeni doom lañ te doonuñu ko. Ida qadaw minhunna watara wa kaana amrullahi mafula. Kon noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee boroomam. Bis bi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam toog na, silmaxa suñ doon wax Abdullah Ibnu Ummi Maktum, mu ñëw am lu mu koy laaj. Fekk dafa am délégation bu jóge fu sori, yonente bi alayhi salaatu wasalaam toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Abdullahi ñëw toog ci wetam di laaj, yonente bi tontuwu ko. Loolu it ñu bari noonu la ñuy faral di def, ndax bu fekkee ay gan dañoo ñëw ñoo xam ne ñu sori lañ, laaj seen diineeg laaj ay mbir ak yu mel noonu moo leen tax a jóg, wala nga di leen daawa sax pour ñu dugg ci lislaam, am koo xam ne moom ci waa kër gi la, kooku wax dëgg war naa mën a muñ nag ba ëllëg bu gan ñi demee mu door a ñëw laaj ay laajam. Waaye gan ñaa ngi toog, yonente bi sallallahu alayhi wasallam toog nekk ci ñoom, Abdullah ibn Ummi Maktum ñëw toog ci wetam. Su waxee ñaari baat rek mu ne ko ba tey maa ngi sama laaj bi de. Mujj yonente bi alayhi salaam geesu ko geesu boo xam ne dafa fas kanam gi. Borom bi tabaraka wa taala ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma, ne ko ma yudrika laallahu ittaqa. Kan moo la wax ni kii ngay woon gannaaw di fas sa kanam ci kanamam du lii muy laaj moom da ciy wut lu mu ragale Yàlla, loo xam ne dana tax mu jub. Kon yaraangee ko yoo xam ne ci borom bi tabaraka wa taala la jóge ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xëy sotti bu neexoon borom bi tabaraka wa taala ab yonentam noonu lay mel, day xoo sotti ci lépp comme ni mu sottee ci bàkkaar yu mag ba du ko def du ko wax, sotti ci njuum te mënta dugg ci diineem, mënoon naa sottee ci yenn jikko yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ne ay rëcc-rëcc la, ñi koy tudde xilaaful awla. Bu ko neexoon mu sottee noonu ba yooyu du jaar ci moom, waaye da ko soob yooyu jaar ci moom, mu di ko jubbanti ngir mu xamal leen yéen xeet wi ne bu fekkee ne kat kii mooy yonent bi ba noppi am na rëcc-rëcc yu muy def, ñi di ko ca yar di ko jubbanti ba mu mel niñ ko bëggee nag, ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azim.
Yéen it xam leen ne kenn ku ci nekk am ngay rëcc rëcc yoo xam ne faw da ngay yar sa bopp wala ñu lay yar, nga di ci génn ndànk-ndànk yow itam ba ngay àgg fa nga mën a àgg. Loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na yor ci ay melokaan loo xam ne lu muy bëgg a def lu ne, ni jullit yi daan ragale ne bu ñu defee nangam Alxuraan mën na caa wàcc, moom itam mujj na noonu la meloon alayhi salaatu wasalaam. Nekk raqiqul qalb, xol bu woyof, rahiman, doon ku bari yërmande, xaafidal janaaxi lil muminin, woyof lu lool ci kanam jullit yi. Kon moo taxoon mu dem ba jàppe boppam kenn kenn ci wàllu bachariya gi, dafa jàppe woon boppam ci kenn ci nit ñi. Xoola war mbaam, xanaa doy na sëkk ci yonent ci toroxlu, waaye jëlaat na keneen togg ko ci sa gannaaw nag, googu toroxlu genn gu ko gën a suufe amut. Mbaam, xoola kilifa yi diine tey yi, kilifa ga nga gën a naw tey bu génnoon war mbaam, lu nit ñi wax? Dañoo jommi la ñuy wax. Li ma gis tey du moo du diw, du diw sàngam, parce que munta ne. Loolu doyatu ko nag, mu jël kenn ne ko waral ci gannaaw. Xanaa kay ka ca topp doon ab donga wala dara, mën naa doon sant boo xam ne na sant ya daan def, kilifa ga war la muy war, kooka topp ci jàpp ci geen ba di daw yanu saag ba. Loola man doyoon na sëkk, waaye nag ne ko waral ci sama gannaaw mu war. Toroxlu yonent bi alayhi salaam ak woyof loom àggoon na foofu. Su rombee ay gone yu ndaw, asalaamaaleykum, taxaw wax ak ñoom door a jàll. Kum dajeel bala nga ne ko salaamaaleykum yaa rasulallah, moo la njëkk a wax ne salaamaaleykum. Biñ laajee Aïcha radiallahu taala anha, ummul muminin, waaw, moom bu nekkee këram lu muy def? Mu ne yakunu fi mihnati ahlihi, yaani fi xidmatihim. Mu ne bu nekkee daal ci biir kër ga, liggéey ya waa kër gay def da cay jàpp di leen liggéeyale. Fa ida xadarat salaatu xaraja ilayha, su waxtu julli jotee mu génn dem julli ci, waaye du toog mukk loxoy neen. Lu nit ñay def lu nekk ma nga ca. Moo tax mu dem ba mu yàgg mu ne kaana xuluquhul quraan, ay jikkoom daa dem ba mu yàgg mu doon alquran. Saxaaba yonent bi ridwanullahi alayhim ajmain, foofu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar ak ñoom, ñoom itam xëy ñu xëy rek gën ci nit ñi. Dañ leen a yar ci wàllu jikko ak wàllu jëflente ak wàllu muamala, bañ àgg ci fa ñu àgg ci ay daraja kanam seen borom tabaraka wa taala. Xeexu Tabuk boobu bi ma tuddoon, ñett ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee alladina xullifu, nga xam ne yaraange ju mag dafa dal ci seen kaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay leen, digal saxaaba yi ñu gàddaay leen, kuñ nuyu sax doo leen fay. Ñooñu ay saxaaba lañu woon, saxaaba yu baax sax, yu màgg, yu dëggu, yu tedd, waaye dañoo def njuumte bu rëy. Ñu yar leen yar boo xam ne ba ñu ca jógee loola duutu leen dal. Maanaam yar bi li muy jariñ mooy day raxas jikko ba nekkoon ca nit ka, ba bu ëllëgee loola duutu ko dal. Su jikko bee raxasoo, bii raxasu, bii raxasu, bu yàggee rek day set wecc. Salim ibn Abil Jaad dafa jële ci Jaabir ibn Abdullah, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa taxaw bisub ajuma di xutba, am njëgg mu jóge Saam, maanaam ay commerçant yi daan indi marchandise mi, nga xam ne mooy la ñu tuddee rixlatu chitaa wa sayf. Waa Makka ak waa Xijaas gépp sax dañ daan am waxtu woo xam ne dañuy dem Saam jaayi fa seen marchandise, suñ noppee jënd indi marchandise moo xam ne waa dëkk bi dañ koy jënd. Loolu ni mu amee woon Makka noonu la amee woon Madina ba ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Njëgg ma dem nañ Saam, waa Madina ñu ngi leen di séentu kañ lañ war a agsi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci biir jumaa ji di xutba ajjuma. Yéene kat ba yéene ne njëgg ma demoon Saam day agsi nañ. Nit ñi ne bëri Génn jàkka ja da wocc ko fa, ba mu des 12 nit kese. Ñi ca des ñépp dem ca marchandise ma, déglootuñ xutba ba. Borom bi tabaraka wa taala wàcce ci loolu Alxuraan, yar leen ca ne: wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Buñ gisee am commerce wala ñu gis ay caaxaan, infaddu, nee na ñu tasaaroo, ilayha wa tarakuka qaa'iman, ñu bàyyi la nga taxaw di xutba. Mu ne ko: qul maa inda Allahi xayrun min allahwi wa min altijara wallahu xayru raziqin. Loolu mooy yar ba. Wax leen ne leen la nekk fa Yàlla, Yàlla la mu denc moo gën po, moo gën commerce, te Yàlla mooy ki gën a mën a wërsëgal képp kuy wërsëgale. Kon suñ toogoon déglu xutba bi ba mu jeexee, du tee kenn ku nekk jot sa wërsëg. Loolu ab yar bu diis la bu wàcc ca kaw saxaaba yooye nga xam ne ñoo génnoon daw dem gàttandu ji marchandise mi jóge woon Saam. Te ñooñu ay saxaaba lañu woon yoo xam ne yonent baa ngi teew taxaw di xutba, ñi bàyyi ko fa daw di dem. Kenn ku nekk xam na ne boobu jikko jëmul kër, waaye Alxuraan wàcc yar leen ca loola ba bu ëllëgee àdduna ak li ci biiram bu doon wàcc itam du tax ñu bàyyi ko muy taxaw di xutba. Noonu lañ meloon nag. Loolu moo leen wóotale ak nit ñi, mooy liñ la xas yar benn yoon jeex na, kenn du la fa fekkaat ëllëg. Moo tax defaru ga nag gaaw. Kon ci yar boobu ak njàngale moomu nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam saxoo woon ak ñoom, ak jubbanti googu muy jubbantil boppam, Alxuraan di wàcc di jubbanti, ci lañu dem nag ba doon ñoo xam ne dañoo am ngërëmul seen borom. Loolu yi borom bi wax ne: wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina tabacuuhum bi ixsaan radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaar xaalidina fiha abada dalika alfawzu alazim. Loolu du caagi ne dañoo tëdd ci seeni lal rek ba mu yàgg ñu jekki-jekki am ko. Dafa am fuñ jaar ak ñoom, di leen jubbanti, di leen yar, di leen teg ci yoon ba ñu àgg ci martaba boo xam ne yeyoo nañ radiyallahu anhum wa radu anhu, gërëm nañ Yàlla, Yàlla gërëm na leen. Saabiquuna al awwaluuna min al ansaari wal min al muhaajirina wal ansaar, ñooñu ñooy saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi ne: laqad radiya allahu an almuminina id yubaayicuunaka taxta alshajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala alsakinata alayhim wa asaabahum fatxan qariba. Nee na Yàlla gërëm na jullit ya bis ba nga xamee ne ñi nga toog di jaayanteeg yow ca suufu garab ga, mu xam li nekk ci seeni xol. Kon borom bi tabaraka wa taala bi xam xol yi, seede la ca nekk, nee na gërëm na leen. Moo tax boo demee ba am jëmmi jamono ay nit mën a taxaw di wax ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax yu ñaaw, loolu dafa lay jaaxal. Ñooñu nan lañ mën a gëme diine, nan lañ mën a gën a gëme Alxuraan? Ñi Yàlla wax ne gërëm na leen, laqad radiyallahu anil muminin, loolu doyut, mu ne fa alima ma fi qulubihim, Yàlla nee na xam na li nekk ci seeni xol. Yow ngay doomu aadama xamoo li nekk ci seeni xol, nga ne saxaaba yooyu ñoom génn nañ diine, wal iyaasu billah. Loolu defe naa ne ak réer féetewu ko kaw. Ñooñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo continuer di leen yar ci wàllu xuluq ak wàllu jikko ba àgg ci Yàlla wàcc ci ñoom ne ñii baax nañ, ne leen yéen ñii nii ngeen mel, ñii ñëw ëllëg suñ melee noonu kon gindiku nañ. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Maanaam ñi nar a ñëw ëllëg, in amanu bi misli ma amantum bihi, tuum jooji ñi ko moom mooy saxaaba yi fa teewoon muy àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu la Yàlla ne ñi nar a ñëw ëllëg ba kero àdduna di jeex, ku ci gëm ngëm gu mel ne gii ngeen gëm yéen ñi ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey, nee na faqad ihtadaw, ñooñu gindiku nañ. Loolu nag lu rëy rëy la, loo xam ne ab garaat la boo xam ne gannaaw effort bu bari boo xam ne saxaaba yi def nañ ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def moom itam ci yar ba ak njàngale ma ak jubbanti ya, Alxuraan di wàcc di jubbanti. Gannaaw effort yooyu ci lañ door a nag àgg ci martabab fa in amano bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kon loolu daf lay jox benn leçon bu mag boo xam ne moo mujj ci waqfa boobu, mu di nit ki bum jàpp mukk ne mat na. Su demee ba defee ne mat na, seytaane jekku na ko. Du ci sa pas-pas, du ci sa jaamu Yàlla, du ci say jikko. Toogal di xoolal sa bopp, yow yaay kan. Yàlla xam na ne boo ko defee da nga gis manqué manqué ci sa bopp ak koo mën a doon nag. Sa sens mooy manqué manqué yooyu nga mën koo xam, mën koo takk, fexe ba boo ca munta mucc benn yoon dufatan waaxida, muy benn yoon itam, nga di ca mucc nag benn par benn, benn par benn, ba ngay mucc ci yépp. Maa ngi fàttaliku ay mbooloo yoo xam ne dañ ko daan formé ci ay jamono ci ay université, am ay yarekat yoo xam ne dafay am lu ñuy tudde ay jamiyaat ci biir école bi, muy ay association yu ndaw yoo xam ne dañuy am bisi tarbiya yoo xam ne dañuy génn nekk ci xayma, génn dëkk bi, étudiants yi kese nekk fa. Ñu ne nañ xëy tey ba ngoon duñ tudd ku fi nekkut, ku fi nekkut kenn ko tudd. Boo ko tuddee rek am na sanction buy tegu ci sa kaw ak lu mën a xew na. Wala kuñ tudd na fekk dañoo wax ci moom lu rafet. Loolu mooy sasu wi tey. Tey daal sasu tey mooy kuy tudd na doon koy wax ci moom lu rafet, waaye bul tudd mukk nit wax ci moom lu ñaaw. Di ko toppee noonu jikko yooyu benn par benn. Kooku kenn ku ne mën nga ci sas sa bopp. Mën ngaa xëy ne tey daal fas naa yéene jataay bu ma toog bu fa jëw amee ma jóg fa, mu jeex. Suñ tàmbalee wax rek ma jóg dem, wala suñ tàmbalee wax danaa leen tere. Mooy martaba bi gën a kawe. Bi gën a kawe mooy ñu wax nga génne leen ci, ndax yaa ngi def nahyi anil munkar. Xeeti jikko yu ndaw ndawaan yooyu jërte xeeb, mën nga cee topp di ci tabax sa bopp benn par benn, benn par benn, ba da nga mucc ci wax lu amut, da nga mucc ci jëw, te mooy yi gën a tasaaroo de yi ma lay wax nii. Da nga mucc ci alalu jàmbur, mën nga ci yar sa bopp ba ne ab dërëm du dugg ci sama loxo boo xam ne moomu ma ko, ndax borom bi tabaraka wa taala wax naa leen day nattu nit ñi ci yombalal leen mooy Yàlla léeg-léeg, waaye nit ñi itam kat dañuy nattoonte de. Am na benn imaam bu bind bu yàggul muy nettali, dafa jooy sax jooy yu metti yoo xam dafa xaw a daanu. Ci Angleterre la. Nee na dafay dugg ci benn biis boo xam ne bés bu set buy déplacé diggante centre ba ak kër ga, biis boobu lay dugg. Saa bu duggee am na paas bu muy paas dem. Benn bis mu joxe paas bi, chauffeur bi delloo ko loo xam ne daal ëpp na tuuti. Bu doon fii daal da ngay wax ne lu mat 5 francs yokku na ci, maanaam benn dërëm yokku na ci. Nee na mu dem toog di xalaat, lii de moom wax dëgg amut solo, jarut sax ma di ko delloo ndax ñàkk na solo lool, amut solo. Mais ba mu yàgg muy xalaat, ba mu yàgg mu ne ah waaw, moom li muy ñàkk ñàkk solo ginnaaw moomu ma ko te ma koo delloo rek. Mais bi mu demee ba bis bi taxaw, mu dikk ñëw ci chauffeur bi jox ko loolu. Mu ne ko lii nag, mu ne ko waaw, li nga ma delloo woon daa ëppoon. Mu ne ko yow yaay imaam ji nekk béréb sàngama? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fan yi yépp day ma daan xalaata ñëw ci sa jàkka ndax ma man faa jariñu, ndax dégg naa li ngay wax ni mu amee njariñ, waaye dama ne woon bala ma faa ñëw danaa la nattu ba xam, danaa la nattu ba xam. Moo waraloon lu tuuti lu ëpp lool yi ma jox la ko, ndax wóor na ma ne xam nga ne ëpp na. Soo ko jëloon rek ma xam ne yeyoo may toog ci sa jataay di la déglu. Ne ko nag ñu bari jaar nañ fii ñoo xam ne ñoo tax ma gàddaay jàkka yi ba julleetuma woon ci jàkka, ndax su ma leen nattoo rek ñu jël ko yóbbu. Kon yow yaa ma dese ci koo xam ne danaa tàmbalee dikk ci nag ci sa jàkka. Bi mu génnee dafa jooy jooy ba tëdd ci suuf, nit ñi di ko yëkkati. Mu ne waaw, man gàcce gii ma naroon a dal su fekkee ne sama digganteeg nit la, Kon su fekkee nag maa ngi def gàcce yoo xam ne sama diggante ak sama boroom la, kon man fu ma jëm? Xoolal, su fekkee ne gàcce gi ci sa digganteeg nit moo rëy ba àgg foofu, kon gàcce ga dox sa digganteeg sa boroom ci njaaxum yu mel noonu nga di ko coppati, lu tuuteeg lu rëy ak lépp nga xam ne sa boroom a ngi koy gis moom di ko xam. Loolu defe naa ku koy xalaat sa bopp da nga dem ba mu doy la sëkk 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 ci jëflante ak doomu aadama yi. Kon dellu ci sa bopp, xoolaat say jikko, jiima yaruwaat, jiima defarwaat, defe naa ne loolu mooy yoon wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen taxawaay bi moo di daawatu nabi sallallahu alayhi wa sallam ila xusni alxuluq wal muamalati alxasana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day li mu woote ci ñu rafetal jikko yi, rafetal jëflente yi, kenn xamul nu mu toll. Xoola bi mu yónnee Muaaz Ibnu Jabal mu war a dem Yaman di woote ji ci lislaam. Gannaaw ba mu ko waxee ne ko innaka taati qawman min ahlil kitaab, xadis bu siiw boobee, yaa ngi dikkee nit ñoo xam ne boo demee na nga tàmbalee ci lii, na nga ci teg lii, na nga leen tàmbale woo leen ci tawxiid, buñ kee nga digg leen julli. Loolu mooy bi mu koy jox mission bi. Waaye bi Muaaz demee nag ba dara desul lu jóg di dem, dafa ñëw ci moom ne ko aw si nii, dénk ma nag sa ndénkaan lu mujj. Ndénkaan loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ne ko ittaqillaha xaysuma kunt, foo mën a nekk ragalal Yàlla. Wa atbii sayiata alxasanata tamxuha, saa boo defee lu juum, lu rëcc ci njuumte, gaawal nga def yu bari yu rafet yoo xam ne da koy labal, da koy effacé. Mu teg ci nag ne ko wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan, na nga jaxasoog nit ña ci jikko yu rafet. Loolu defe naa kuy jëfandikoo tarbiyatul qaada, muy yar ñi nga xam ne dañoo war a jiite ji, yooyu yu am solo la. Moo tax al imam Ibnu Rajab bi muy firi xadis bi daf ne hada min xisaali taqwa wala tatimu taqwa illa bihi. Nee na lii ci jikkoy ragal Yàlla yi nga xam ne ragal Yàlla munta mat lu dul su fekkee ne am na, muy waxaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Mu ne wa innama afradahu bi dikri lil xaajati ila bayaanihi. Mu ne li tax bi mu nekkoo na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, soo defee lu ñaaw gaawal def lu rafet, ba noppi mujjee nag ne ko na nga jëflenteeg nit ñi ci jikko yu rafet. Nee na daf ko ber ndax aajowoo goo xam ne nit ñi aajowoo nañ ko. Mu ne fa inna kathiran min annaasi yazunnu anna taqwa hiya alqiyaamu bi xaqi llahi duna xaqi alibad. Ñu bari ci nit ñi nee na dañoo jàpp ne ragal Yàlla daal mooy nga def àq Yàlla yim sàkku ci yow, yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi bàyyi sàngara, yaa ngi bàyyi njaalo, yaa ngi def na nga ne daal man jeex na, man ci almuttaqun laa bokk. Nee na déedéet, aajoy bindeef, maanaam li dox sa digg àqi mbindeef yi dañoo am xaq. Fa nassa lahu ala al amri bi ixsaani al ishrati linnaas fa innahu kaana qad baasahu ila al yaman mualliman wa mufaqihan wa qaadiyan, wa man kaana kadalika fa innahu yaxtaaju ila muxaalatati nnaasi bi xuluqin xasan maa laa yaxtaaju ilayhi gayruhu. Nee na daf koo yónni ci aw nit mu war faa dem, doon fa jàngalekat, nekk fa qaadi, nekk fa mufti, yooyu yépp la boole. Nee na nag yan bu tol noonu kuñ ko yan, yaa gën a aajowoo ñépp rafetal say jikko ak sa jëflente sa diggante ak doomu aadama yi. Nee na loolu moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu bokk ci yim dénk Muaas, mu ne ko rafetalal sab jëflente sa diggante ak nit ñi. Ci xadisu Abu Hurayra nee na dañoo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam an akthari ma yudxilu nnaas aljanna, li ëpp ci luy dugal nit ñi àjjana ëllëg. Saxaaba yi seeni question yépp yu am njariñ la, laaj yoo xam ne buñ tontoo rek xéewal baawaan. Lan mooy loo xam ne moo ëpp luy dugal nit àjjana ëllëg? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu tontu lu gàtt: taqwallahi wa xusnul xuluq. Ragal Yàlla mooy joxe àq Yàlla ba mat sëkk, def yem la digal la nga ca man, yim la tere nga bàyyi yépp. Wa xusnul xuluq, rafetal nag sa jëflente sa diggante ak doomu aadama yi.
Ci xadiisu Abu Darda, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: asqalu cheyin fi lmizaani alxuluqul xasan. Ëllëg bu ñuy peese jëf yi, la gën a diis ca balance yi nee na mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet, waxoon naa ne meññetum ngëm Yàlla la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne: innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet. Kon diine lislaam moo mottali jikko yu rafet. Lépp lu ci nekk ci loo xam ne dafay tabax doomu aadama ji, di ko defar ba mën koo génne, ñu gis ko muy jëflenteeg nit ñi muy rafet, xamal ne diine lislaam taar ba moo àgg foofa. Lislaam rafet na rafetaay boo xam ne su ko jullit yi doon dund, nga xam ne jëm dëgg-dëggi lislaam lañ wone ci seeni jëflante, jërul sax ñuy daje nii di wax, jërul ñuy daje di wax di expliquer. Ña lay gis ci mbedd mi rek, ñoom la ñuy gis ci yow, loolu moo leen di dugal ci diine ji, ci jëflante bi. Gàkk bi gën a rëy tey ci kaw lislaam ak fu mu mën a doon mooy ñoo xam ne dañoo doon ay jullit ba noppi seeni jëf wane wut lislaam. Ndax àdduna tey ñi xamul lislaam ñépp suñ ko bëggee xam, fuñ koy xamee? Ci jullit bi. Luñ gis nga di ko def rek, ñu ne loolu mooy diine ji, noonu la mel. Su fekkoon ne dañoo wone lislaam dëgg-dëggam mooy kan, rawatina ci wàllu jëflente, gannaaw bu pas-pas wéyee, jëflente bi doon jëflente bu dëppoog leen lu ne na ko lislaam waxe, ma ne kon kuy xeex lislaam tey da nga sonn, parce que jëflente ba mooy wax ak yow su boobaa, te kenn mënta taxaw ci kanamam nag. Sellaay boobee ak rafetaay boobee ak yërmaande joojee ak yéene ji doom aadama yi aw yiw ak di leen ko jox ak di leen ko defal, loolee mooy xëcc nit ñi su boobaa dugal leen ci lislaam. Beneen taxawaay bi ci taxaw seetlu yi moo di shumuliyatul manhaj al islaami fi al muamalat wal axlaaq, maanaam méthode bi nga xam ne mooy bu lislaam ci wàllu jikko dafa doon lu matale, bàyyiwul dara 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 ci yow. Te lii wane ne buntu axlaaq dafa doon bu am solo ci lislaam mooy boo xoolee magu lislaam ñi muy asalafu saalix, li ñu bind ci ay téere yu jëm ci jikko, waxuma ay bunt rek ci biir téere yi, ndax néew na nga ubbi ab téere xool gisoo ci bunt boo xam ne day wax ci wàllu jikko ak defar, kitaabul aadaab, foofa dem da nga ko fa fekk. Nga wëlbati ko gis ñu bind ay téere yoo xam ne ci defar doomu aadama ji ak jikkoom ci loolu la jëm. Boo jëloon tey téere bu mel ne al adabul mufrad bu al imaamul Buxaari, téere boobu dafa jëm ci tabax doomu aadama ci jikko. Li ci ñëw lépp ci ay xadiis ak riwaaya ak nangam, lépp ci luy defar doomu aadama ci wàllu teggin ak jikko la, ba bu ca noppee bu ko génnee ba teg ko rek royukaay lay doon. Moo tax Cheikh Abdullahi As-Salmaani, boroom xam-xam bu mag, bind téere boo xam ne siiratul imaam al Buxaari, bi mu koy wax ba bay wax téere yim taalif, bi mu tuddee al adabul mufrad, dafa wax wax joo xam ne ju rëy la. Daf ne: bi hada al kitaab yakunu al insaanu insaanan. Nee na téere bii ci la nit di doone nit, maanaam al adabul mufrad, téere bii ci la nit di doone nit. Loolu dëgg la. Képp ku jàng téere boobu te gis la ca nekk, da nga xam loolu. Waaye boo jëloon makaarimul axlaaq, maanaam téere makaarimul axlaaq, ñi taalif ay téere tudde ko noonu rek, teewlu nañ ci juróom. Al imaamu Tabaraani taalif na makaarimul axlaaq, Abu Bakar Ibnu Laal taalif na makaarimul axlaaq, Abu Bakar al Xaraiti taalif na makaarimul axlaaq, Ibnu Abi Dunya taalif na makaarimul axlaaq, Abu Cheikh al Asbahani taalif na makaarimul axlaaq. Kenn ku ci ne ab téere nga taalif boo xam ne da nga koo tudde jikko yu rafet, ba noppi lépp loo xam ne yor nga ko ci ay riwaaya yoo xam ne yu sax la, yiy jóge ci yonent ba, yiy jóge ci saxaaba yi, yiy jóge ci salafu saalix, moom lañ def ci seen téere yooyu ba mu fees dell. Kooku moo lay won ne bunta ngoog kon boo xam ne bunt bu am Importance la ngir nga xam al axlaaq fan la toll ci salafu saalix, fan lañ ko teg. Déglul Ibnu Taymi ja téeréem bi ñuy wax al aqida al wasitiya. Gannaaw bi mu jàngalee pas-pas ak sifaat yaag Yàlla fu ñu koy teg ak noo ko war a gëme ba jeexal, dalaa won ne la pas-pasu ahlu sunna wal jamaa muy asalafu saalix, wetu jikko gi bàyyi wuñ ko xel, ci seeni usul lañ ko bool. Li muy wax ni xaw naa gudd tuuti, waaye danaa ko wax firi ko. Daf ne: summa hum maa hadihi al usul yamuruuna bil maarufi wa yanhawna an il munkari ala ma tujibuhu sharia. Nee na ñii nga xam ne ñooy salafu saalix, saxaaba yeeg taabiyoon yi ña leen topp, nee na ànd ak usul yi nga xam ne dafa dellu ci wàllu pas-pas, nee na ànd ak loolu dañuy digle lu baax di tere lu bon ca na ko sharia santaane. Xam nga, digle lu baax, tere lu bon, jikko bu rafet la boo xam ne nit ñi bàyyi wuñ ko xel. Jikko bu rafet la boo xam ne nit ñi bàyyi wuñ ko xel. Soo nee tere lu bon ak digle lu baax, li nekk ci xeli nit ñi mooy ku yor ab yaram wala waxam ju tàng joo xam ne da ñëw tey ngeen def nangam wala lu tax ngeen def nangam, gëddaate yu mel loolu lay nuru, waaye fekk du noonu. Nañ la ko doon misaale tey fii ci àdduna, ki lay digal lu baax day ñëw fekk nga nekk ci sa boutique, mu am expérience lool ci commerce, mu ñëw toog ak yow ne la: yow day gis naa ne yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi jaay, waaye sa njaay mi am na noo xam ne boo ko ne doxale woon, dugal ci nangam ak nangam ak fii sa place bi nekk, kon da nga ëpp bénéfice. Kooku loo koy wax? Jërëjëf rekk ciy tegu. Wala mu jëflenteeg, bëgg a jëflenteeg nit koo xam ne xam nga ni kii ab naxekat la, nga ñëw tere ko ko ne bul jëflenteeg diw, parce que kooku seet nañ ko waaye xam nañ ne maanduwut ndax def na nangam ak nangam ak nangam, te bu boobaa sharia day daganal loolu nag. Kooku lu mu lay wax ba tey? Jërëjëf. Kooku digal nga ko lu baax, tere nga ko lu bon ci mbirum àdduna, mu nangu ko, sant la ca. Waaye bu dee mbirum diina nag, xanaa lu gàtt-gàtt lam la doon digal ci wàllu àdduna ak di la ko tere nga mën koo dégg ni nga ko mën a déggee ci diine bu gën te kawe it, war naa tolloog loolu nag loo suufe suufe. Ndax kii ñëw fekk ngay jëfandikoo loo xam ne dangaa defe ne ci diine ji la bokk te bokku ci, mu ne laa lii kat bokkul ci diine ji sëñ bi. Kooku lu bari ci nit ñi dañuy defe ne kii ab noon la, daa ñëw ngir xeex, am na ñu ko yebal, bootul sax dañ koo financé, mu ñëw di dajjee affaire yi fi nekkoon. Te moom de weesuwut ne la sëñ bi lii nekkul ci Alxuraan, nekkul ci sunna rek. Kon mi ngi lay tere foofu lu baaxul, waaye mënoo koo dégg. Bu doon ci xaalis bi da nga ko mën a dégg, ci wàllu diine ji mënoo koo dégg. Nga ñëw nekk ci jaamu Yàlla gi, góorgóorlu nangam nangam, am yu manqué, mu ñëw digal la ko ne la nangam de manqué na, soo ko defoon ci lay gën a mat. Kii lu tax muy def loolu? Daf laa yéene ëllëg bu nit ñi duggee àjjana nga bokk ci àjjana yi gën a kawe. Yéene ko boppam it nag, ndax kat li muy def daa gëm ne loolu da ciy wut tuyaaba moom itam. Digal gi mu lay digal lu baax, di la tere lu bon, da ciy wut tuyaaba ndax bu bëgg a bokk ci waa àjjana. Waaye dafa bëgg yow it na nga jaar ci siraatul mustaqim mi ngeen bokk jaar ci, ëllëg ngeen bokk ci waa àjjana. Xanaa bi objectif ab xuloo waru ci am. Kon moo tax mu ne dañ doon digle lu baax di tere lu bon. Wa yarawna iqaamata alxajji waljihaadi waljumaci wal acyaadi maa al umaraai abraaran kaanu aw fujjaara. Nee na seeni njiit dañ leen doon topp, seeni njiit, Amir yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg yëf yi ci seen loxo. Nee na suñ dëngee ak suñ jubee lépp dañ leen doon topp. Suñ wootee aj ne kaay leen ñu aji, ñu génn ànd ak ñoom aji. Suñ wootee jihaat ne kaay leen jihaat, ñu génn ànd ak ñoom. Suñ taxawalee jullik àjjuma, ñu ñëw ànd ak ñoom ñu julli ci seen gannaaw. Su jullik iid jotee, ñu dikk ànd def ko ñoom. Wa yuxaafizuuna ala aljamaat, nee na ñuy wattu mbooloo yi. Wa yadiinuuna bin nasihati lil umma, dañ doon saxoo di laaye biir xeet wi. Wa yactaqiduuna maana qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: almuminu lilmumini kalbunyaan almarsuus yashuddu baaduhu baada. Nee na asalafu saalix gëmoon nañ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Diggante jullit ak jullit dafa mel ne ab tabax bu taxaw boo xam ne ku ci ne day dëgëral sa moroom. Laf wi féete nii day dëgëral wee, wi féete nii day dëgëral wee, wala birig bu ci nekk day dëgëral birig ba ca des. Wa shabbaka bayna asaabii. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: masalu almuminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masali aljasadi alwaxid, ida ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu aljasadi bilxumma walsahar. Nee na gëm nañ itam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñi gëm Yàlla ci seen bëggante, ci seen yërmaande, dañoo mel ne wenn yaram. Su ci amee benn cër buy metti, nee na du mën a nelaw. Léeg-léeg nga xam ne tànk ba mooy nelaw, bët yi mooy metti, bët yi duñ nelaw. Moo ne bët ak tànk de sore nañ lool, waaye nag teewut tee na koo nelaw, ndax dafa gëm ne wenn yaram wee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit yi noonu lañ mel. Wa ya'muruuna bi sabri inda al balaa, nee na dañuy digle itam muñ soo xam ne balaa wàcc na. Wa shukri inda raxaa, su xéewal wàccee ñu sant Yàlla. Nee na wa rida bi murril qadaa, dogal bu ñëw doon bu wex xat itam nee na dañ koy muñ. Wa yad'uuna ila makaarimi al axlaaq wa maxaasini al amal, nee na dañ daan woote ci jikko yi gën a rafet ak la gën a rafet ci jëf ya. Wa yactaqiduuna maana qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: akmalu almuminina imanan axsanuhum axlaaqa. Nee na bokk na ci seen pas-pas ñu gëm li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ki gën a mat ngëm ci jullit yi mooy ka ca gën a rafet ay jikko. Wa yandubuuna ila an tasila man qataak. Nee na dañ doon woote di wax ne ku la dagg yow fexeel ba jokk ko. Wa tu'ti man xaramak, ku la xañ nee na yow jox ko. Wa taafu an man zalamak, ku la tooñ nee na jéggal ko. Wa ya'muruuna bi birril walidayni, ñuy digle rafetal jëme ci ay waajur. Wa silatil arxaam, ak jokk ak bokk. Wa xusnil jiwaar, rafetal ak dëkkandoo. Wal ixsaan ilal yataama, rafetal jëmale ci jirim yi, wal masaakin, ak ñu ñàkk ñi, wabni sabil, ak ñii tukki seenu yoon dog. Wa rifq bil mamluuk, ak yërëm képp koo xam ne ku suufe la, ku doon ab surga wala lu ko nuru. Wa yanhawna anil faxri, ñuy tere damu di damu, wal xuyalaa'i, ak di tiitaru di mëni, wal baxyi, ak di jalgati ci kaw doomu aadama yi, di bew ci seen kaw, wal istitaalati, ak di gën a wone ak kawe ci kaw, alal xalqi, ci bindeef yi, bi xaqin aw bi geyri xaq. Wa ya'muruuna bi maali al axlaaq wa yanhawna an safasifiha. Dañ doon digle nit ka dund jikko ya gën a kawe, bàyyi yi gën a suufe. Yii mu tudd fii ci xeetu jikko, boo ko xoolee moo lay jox shumuliyat al mandur al islaami, mat goo xam ne gisiinu lislaam ci wàllu jikko daf ko matale lépp. Ci sa bopp la tàmbalee, ya ngay def ak ya ngay bàyyi, waaye mu wëlbati ko defar sa diggante ak mboolem doomu aadama yi, kenn ku nekk nga taxaw jox ko àqam ba mu mat sëkk. Loolu defe naa ne mooy jëflante dëgg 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 ci wàllu jikko, jëflante koo xam ne bu rafet la.